Importance te gis nga ba ngay poser question bi, dama la bàyyi nga poser ba pare. Man tamit danga may bàyyi ma dawal ba mu jeex tàkk, nga comprendre, Sénégalais yi ñuy déglu comprendre, parce que lu am importance la.
Ah,
Université Saint-Louis.
Toujours mu am fa ay nit dee fa.
Déglu ma, université Saint-Louis.
Waaye.
Daf bi at bi commencé ba léegi, étudiants yi dañuy ñu dellu ci seen vacances, dañu ne bu ñu demee ci restaurant yi dañuy lekk te duñu fay ticket modérateur. Añ bi 750 lay jar, gouvernement ne ñoom moom dina jël 650 yi, ñoom nañu indi 100 francs. Ndékki bi 600 575 lay jar, gouvernement bi nañu indi 50 francs, moom mu jël 525 yi des. Reer bi ak añ bi ñoo méngoo. Muy ci bis bi, añ, ndékki, reeru étudiant mu ngi jar lépp 2200 francs. Ñoom étudiants yi 250 la ñuy indi.
Jarul nga koy wax, nekkoon nga étudiant.
Oui, bàyyil ba ma pare.
Non, mais loolu aussi jarul nga koy expliquer noonu ay 2000, loolu kay nekkoon nga étudiant.
Non, eggul woon foofu.
Non, mais at mais.
Non, ñun ba ñu nekkee étudiant.
Non, mais jarul nga koy expliquer noonu. Mel ni par exemple dafa nekk faveur wala dafa nekk dara aussi.
Non, faveur am na ci.
Waaw, mais ak lu mën a xew.
Man ba ma nekkee étudiant, 110 francs laa doon fay. Pour añ 110 francs laa doon fay.
Je crois
Te añ bi, non, déglu ma wax la, te añ bi jarul woon 300 francs. Non, nañu waxante, Pape, dama la wax ne da ngay bàyyi rek ba may expliquer ba pare.
Ok.
Boo ma daggee, xam naa sa forme émission moo di demee.
Waaw, maa lay déglu.
Étudiants yi jël Saint-Louis ne jàpp nañ ñoom lu ñu am lu ñuy revendiquer. Mooy dañuy dem lekki te duñu fay. Loolu xaalis lay jar.
Oui, bien sûr.
Xaalis bi teguñu ko fi, ñoom étudiants yi ñooy décider lu ñu neex. Jàppale nañ leen, ñu ngi leen di accompagner comme ni nga ko waxee léegi, jàppale ak accompagner nañ étudiants yëpp. Mooy que ne système bi dafa amay limites yu nga xam ne nit ñi dañ ko protéger.
Xam ngeen ni noonu la ñuy déedéet, mu leen régler doléance
Dañ ko non, Non, dañ ko protéger, Pape. Xam nga bilan bi directeur bi génnee. Nee na étudiants yi 40 millions la ñu waroon indi ci li ñuy lekk.
Tout à fait, oui.
Moom 300 millions la génne. Xam nga loolu njëg lu bari la. Te étudiants yi tey maa ngi koy rëccu parce que waruñu woon a egg fii, wax naa leen ko bu yàgg. Tey pour ñu añ mbaa ñu reer, parce que restaurant yi dañoo dem ba àttanatuñu, ñu ne léegi bu ñu ku fayul doo lekk. Mooy système bi, loolu la CROUS def, deful leneen. Tey étudiants yi Saint-Louis pour ñu lekk dinañu dépenser lu ëpp 1000 francs mbaa 2000 francs. Loolu da leen di won que ne système bi ñu fa teg, bi fa gouvernement bi teg, système boobu ñoom seen bopp dañ ci am intérêt wan ko protéger. Donc loolu jàpp nañ ne du foofu la am problème bi. Mais bu ñu demee bu wutal ko tur, JST, ne duñ ci recruter JST, journée sans ticket. Mooy mu d'ordre la bu ma la joxoon sama WhatsApp, li ci nekk ci bis bu jot li ñuy génne communiqué JST. Fayuñu bourse, nee nañ bourse yi dafa tardé, te kenn du xam ndax dafa tardé, ñu ne def nañu GST. Fay nañu bourse yi, GST. Dañuy def assemblée générale.
Et c'est normal.
GST.
Et c'est normal. Et c'est normal.
Normalul.
Bourse bi boo ko joxul, lan lay jëndee?
Non.
50 francs wala 100 francs?
Ci problème mu bourse yi, Pape, xam nga. Sa émission Ne woon nañ ma boo fi ñëwee du la bàyyi nga wax.
C'est très normal.
Mais bourse yi amul problème fay bourse yi étudiants yi. Président Macky dafa def ñu def ko dépense, dafa wax nañ ko def dépense prioritaire de l'État, moom ak salaire yee yem. Même bu budget amul dañuy fay budget bi, bu jeexee budget bourse yi jeexee.
Lu tax muy retard?
Non, dégg rek, xam nga retard wu tey lan mooy retard? 2 fan, ñett mbaa retard yoo xam ne ay étudiants ak année yi dafa chevauché ci université yi, ñu amee seen résultat balaa ñu koo jot. Non, université yi ñun bu direction des bourses day xaar ba résultat yi génn. Ñoom étudiants yi dañuy def examen, mosoo leen dégg ñu ne nañu pare examen yi mu tardé. Léegi ñu ñëw ñu ne leen léegi nañ leen fay. Tey ren dégg nga ñu ne leen nañu fay accompagnement Covid. Étudiant mun am na liberté am revendiquer loolu, man xam naa ko, reconnaître la ne ko. Mais nee naa leen tamit am leen responsabilité. Bu ngeen revendiquer, ñu tontu leen, ngeen dem ba gis ne dafay bloquer système bi te revendication bi justifié wul, étudiant day def recul. Ñun bañ nekkee dañ doon def repli tactique, loolu lañ ko doon tuddee. Bu ñu demee ba gis ne laal nañu mais dafa dëgër, ñu dellu. Mais matt ba mu dagg baaxul ba muy yàq université yi. Ñun ba ñuy jàng, bu ñu jàngee ba toog ñu gis ne année bi dafa nar a yàqu, dañuy ne nañu def repli, ñu jàng delluwaat. Ça loolu ça dépend des revendications. Fi revendications yi radicalisé wu, pour mu radicaliser wu day fekk ne dans le mouvement étudiant day fekk ne conditions yi ne sont pas réunies pour ñu dem.
Man li may fàttaliku, 88 la.
Monsieur le ministre, doo wax dégluwuma la de xanaa.
Non, 88 ba ma dellu, da nga may dugal ci yoon yi ma demal léegi. Bourse, système bi commencé woon naa la wax sànq, modèle économique nga wax ma. Xam nga tey bourse yi, gouvernement bi bu ñu jëlee budget enseignement supérieur, 50 %, 50 % budget bi ci social la jëm. 40 % ci salaire yi la jëm. 10 % yi moom la université yi am pour fonctionner. Loolu viable. Bu ñu jëlee Maroc, bu ñu jëlee rek comparaison fii, social bi yëpp 23.